Waaw, xanaa mooy First Lady rek. Waaw, bébé sama soxna la, sama xarit la, yaay la, lépp la pour man. Donc ñu ànd nag, ànd boo xam ne àndu mbëggeel la, ànd boo xam ne àndu lislaam la, ànd boo xam ne àndu diggante borom kër ak soxnaam la. Si nangoo déggam, topp samay bëgg, bàyyi suma ay tere. Lu ma bëgg moom bëgg na ko, mais lu ma bëggul rek bëggu ko. Donc sànq Ketchup mi ngi koy wax, mi ngi naan Bébé Bass amul jot, xanaa jotu Pape Diouf. Donc vraiment loolu nag chance la.
Kon yow gëm nga li tubaab yi di wax ni chaque grand homme il y a une grande dame.
Mais loolu dafa leer.
Merci de rester fidèle, connecté sur le Buzz du Web. Mbokk yi, mbégte kontaante la ñuy am saa su ne ci daandoo yéen ci ay jotaayu waxtaanee lépp loo xam ne soxal na leen ci seen dundin ak seen nekkin. Tabaski 2023 spécial jotaay, ñu si ànd ak Dakar Live ak suñu copain ki nga xamee ni mooy borom Actu Info, di am mbégte bu amul àpp aussi quand même ci fas yéene am jotaay ak kenn ci ki nga xamee ni si icône culture sénégalaise yi, mënuñ ko tudd te duñ ko wax, le grand Pape Diouf, di artiste international, di artiste sénégalaise boo xam ne wax dëgg Yàlla icône la, mais aussi naanuwaay la ci ndaw ñi. Moom la seen buzz di am ak jotaay ak Dakar Live ak Actu Info. Xanaa rek pour commencer, monsieur Diouf, dañuy vraiment rafetlu jotaay bi bu baax a baax quand même. C'est vrai que ñu ngi si événement, guddi na, temps bi mayu la ko, yaa ngi woon ak famille bi, terewul may nga ñu occasion pour ñu am jotaay. Ñu lay gërëm di rafetlu vraiment bu baax a baax jotaay bi.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Senbuzz TV. Donc di nuyu suma rakk congaan ak équipe bi yëpp, di nuyu aussi suma rakk Pathé bu Actu Info, suma rakk bopp, di nuyu aussi waa Dakar Live, lu ci mel nii suma rakk Mass. Maa ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di wax ni que maa ngi baalu ñëpp àq Sénégal, di baal ñëpp àq. Yàlla def fi jàmm, def fi sutura, am mbégte loolu dalal leen vraiment.
Alors Pape, tey li ñuy waxtaanee dina ci bokk li nga xam ne moom moo di bisu Tabaski. Mu nekk bis bi nga xamante ni wax nañu ni sacrifice yu am solo la ci rek suñu maam Ibrahima daal di def. Tey nga daal di koy dund ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sa njaboot quand même. Noo ko dundee tey bés bi?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Tabaski moom bés la boo xam ne bésu xéewal la, bésu jaamu Yàlla la, bésu mbégte la. Donc bañ nañ ko ba histoire yontu Yàlla maam Ibrahima ñëpp xam nañ ko. Nga jóge ci loolu aussi, mag ñi ngi naan ba ci gàtt yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo di ci jaamu suñu borom. Ku ciy gën a si àdduna rek da ngay ñaan Yàlla boo fi jógee nga jóge fi ci ñaari bés yi, muy bésu Tabaski wala bés bu ñuy tudd. Kon da ngay gis ni que bésu mbégte la, bésu xéewal la, bésu ngëneel la ak xeeti xéewal yi ci nekk. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, fete nañ ko si jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal ñi nga xam ne aussi dem nañu ca baytilaal aram Makka, lépp luñ fa ñaan suñu borom, Yàlla nag suñu borom nangu, dellu si waat fii fekk nu si réew mi si jàmm. Ñi nga xam ne suñu borom jël na leen fa aussi, Yàlla na leen Yàlla xare ci àjjana ya gën a kawe. Di ñaanal ñi nekk ci prison yi, suñu xel mi ngi si ñoom, Yàlla dafa leen sutura ba ñu mën a libre génn dellu seen njaboot. Ñi tëdd ci hôpital yi aussi, ñi ngi leen di seet, di leen masawu, Yàlla may leen wér ak tan ñoom it ba ñu mën a dellu si seen njaboot.
Mu mel ni tey profité nga ci bés bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sa famille, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di say doom, parce que ku nekk xam na ni yéen artistes yi amu leen jot, tout le temps yéen a ngi ci li nga xam ne moom moo di tournée quand même. Tey nga féete ko ak sa njaboot, ban yëg-yëg nga ci am?
Waa, yëg-yëg bu am solo, parce que seetlu naa que ni tey feetu naa ko ak samay mbokk, feetu naa ko ak suma njaboot, samay xarit, suma ay rakk, sumay am di jàmm, ba ci communication sax ci par rapport avec la presse, ndax gëj naa génn. Donc mën naa ne at mi su ma ciy génn rek, soit damay waajal bés wala ma génne album wala lu mel ni bésu it nga xam ne bésu baalonte ak la. Mais li may communiquer sax mën naa ne bariwul, bariwul, bariwul noonu. Donc occasion la aussi saafonte ak fans yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, wax leen fi ñu jóge, fi ñu toll ak fi ñu war a jëm. Loolu am na ci solo trop, trop, trop. Donc li ma si gën a neex aussi, loolu bokk na si communiquer, génn wax ak Sénégalais yi, sama xarit yi, sama soppe yi, sama mbokk yi, suma am di jàmm yi, baalu leen àq, ndax nit ku nekk amel nga sa prochain àq, amaana te doo ko yëg. Donc ziyaare leen, ñaanal leen, Ñoom it di sàkku si ñoom ñaan. Donc voilà.
Très bien. Alors monsieur Diouf, forcément mënu ma la bañ a laaj ci li nga xam ne mooy musique. Ñu bari dañu ni l'industrie musique sénégalaise, c'est vrai que mi ngi évoluer quand même, mais d'une façon très lente quand même. Xëy na doxalin bi xaw na yéex tuuti. Yow, boo ñu ko doon jàngatal, évolution bi ci am, avancement bi yu demee noonu, lan nga jàpp ni moom lañ ci war a entre guillemets orienté wala moom lañ ci war a yokk?
Waaw, je pense que ni tey ci wàllu musique, Sénégal am na ay jéego yu am solo yoo xam ne tey def na ko ci wàllu musique. Donc lépp loo gis ci àdduna nag du doy, bu yokkoo day gën a baax, parce que li ko waral mooy à chaque fois y a des produits, y a des nouveaux produits yoo xam ne ñi ngi génn, am na ay artistes yu bees yoo xam ne ñi ngi génn, te ñoom it ci loolu la ñuy liggéey, ci loolu la ñuy yaakaar. Donc mais je pense que ni tey ñun en tant que ay artistes, vraiment sunu musique am na fu ñu ko fekkoon, am na fu ñu ko andi. Wax dëgg Yàlla, xale yaa ngi góorgóorlu. Donc ñu leen di ñaax, di leen encourager ñu gën a góorgóorlu. Donc ndimbal li aussi, donc ñi ngi koy gën a xaar, ñu ngi koy gën a xaar, parce que moyens yi yomul, doole yamul. Waaye nag am na xale yoo xamante ni tey, wax dëgg Yàlla, ay xale lañu te soxla nañu ku leen jàppale, ñoom it ñu mën leen accompagner. Donc ñu ngi ciy remercier le ministre de la culture. Vraiment mi ngi ciy def ay jéego yu am solo, muy monsieur Aliou Sow. Ñu ngi ko ci sant, di ko gërëm ci bi mu ñëwee ba léegi. Mi ngi woo artistes yi d'abord, di leen déglu lan mooy seen mébét, lan mooy seen xalaat. Donc lan ngeen xalaat ne buñ ko defee, vraiment culture bi dina gën a avancer, dina gën a ubbeeku, rawatina musique urbaine bi, rawatina jeune talent yi nga xam ne ñi ngi doog a door. Donc wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy remercier ci loolu, di ko ñaanal Yàlla mission boobu nga xam ne tey artistes yi, muy la culture sénégalaise, am na ci préoccupation boobu, Yàlla may ko ndam, dooleel ko ba mébétam mu mën koo yeggale, parce que réew mënul dox sans culture, rawatina Afrique vraiment.
Alors monsieur Diouf, am na ñuy faral di wax ni vraiment, c'est vrai que macha Allah, bari na ay artistes, yaakaar naa doy na rek comme représenté Sénégal ku mel ni Pape Diouf. Mais dafa am benn expert bu ma doon waxal, mu ne ma musique sénégalaise bu fekkee dafa am lu ko xaw a tardeel, système américain bi la gars yi apporté wul. Par exemple, ñoom dañu dundee musique comme rivalité. Jàpp ni loolu aussi am na lu ñu ci xaw a yàq.
Waaw, xam nga nit ku nekk ak sa xalaat. Donc way naa ko sax, nee naa musique du concurrence, musique bég mbégte la, musique jàmm la, musique luy booloo la, musique lu yeete la. Donc tey je pense que ni côté boobu aussi manque d'expérience peut-être mën na ci am. Waaw, ci ni ko sa xarit boobu waxee, effectivement. Donc tey musique sénégalaise am na doole bi nga xamante ni tey ci wàllu concept, ci wàllu xalaat, ci wàllu originalité, ci wàllu rythme. Donc tey mu ñun mën nañu fekk nit ci musique am, waaye jafe na lool nit fekk si ñu ci musique am. Donc mais lépp rek loo gis xel la ak xalaat, jàngat la. Donc sa xarit boobu loolu mu wax, d'une part am na ci. Donc may lancer waat un grand message boo xamante ni dama ci man sax laa koy njëkkee. Donc musique du concurrence, musique yeete la, mbégte la, jàmm la, luy boole la, luy dajale la, ndax lu jóge ci xol war a dem ci xol. Exemple bi ma lay wax, bi ma lay jox rek mooy tey da ngay gis américains yi ñu génne benn morceau, mais morceau bi xamoo li ñuy wax, rythme bi sax amaana mën nga ko bañ a xam, nga déglu ko rek mu dugg sa xol automatiquement. Da nga koy déglu ci sa nopp rek mu wàcc automatiquement ci sa xol. Donc mu dal la, parce que loolu liggéey bu mucc ayib la, dañ ci def fulla ak fayda, def ci sérieux, vraiment togg ko ba professionnaliser ko. Li ci war a nag topp muy entertainment bi, gars yi dar leen encadrement bi, jàllale ko fi ñu ko war a jàllale, ba boo ko dégloo mu dal la te doo xam sax li ñuy wax. Donc voilà.
Alors muy am solo, mais Pape, jàppoon aussi vraiment xëy na rôle artiste bu nekk la quand même, comme ni ko mbër yi di waxee, ñoom Boucher di wax ni mbër yi ñooy mayante xaalis seen biir. Jàppoon aussi artistes yi, c'est normal, discours boobu aussi valable pour ñoom, jàpp ni ñoom aussi ñoo war a mayante xaalis seen biir wala?
Mais bien sûr, c'est très important et puis c'est très normal. Liggéey boo gis rek, bu nu booloowee doon benn, maanaam ay wërsëg yu daje la. Donc loolu nag maturité la, loolu aussi gagnant la ci côté yëpp. Donc te àdduna bi moo toll foofu. Tey boo xoolee, ku nekk nga woote coalition. Dëkk yi nga xam ne tey, ñaanuma ko Yàlla, dañu nekk ci conflit sax, ku nekk chaque fois yaa ngi xëcc coalition. Donc loolu aussi lu am ama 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 am solo la.
D'accord, mais tey li nga xamante ni dañ koy wax quand même bokk ci ñenn ñi nga xamante ni dañuy wax ni peut-être bëri na ñu nga xamante ni dañuy yëngu ci art te dañoo booloo, ku ci mel ni mbër yeeg yenn ci journalistes yi, comme ni ñu ko mën a waxee. Ñu dégg benn artiste bu nga xamante ni moom li mu wax moo di artistes yi maanaam seen booloo dafa des. Tey kàddu yooyu, Pape, ndax jàpp nga ni réellement loolu moo am ci musique sénégalaise?
Waaw, bëgguma dugg ci commentaire yooyu, parce que am na yenn niveau yoo xam ne boo fa tolloo, doo bëgg a blesser kenn. Donc nit ku nekk, dañu nekk ci jamono boo xam ni tey ni nga amee droit wax sa xalaat, keneen noonu la amee droit wax xalaatam. Te bëgguma nit di wax xalaatam, soit ma koy critiquer wala ma koy contrecarrer, parce que damay fausser débat bi. Donc musique daal, li nga xam ne mën naa ko ci wax ak expérience bi ma ci am, mooy musique luy jóge ci xol la di dellu ci xol. Musique luy dajale la, musique luy boole la. Ndax loo xam ne boo stressé, soo bëggee dellu si, da nga koy déglu. Loo xam ne tey boo sonnee, dem ba ci club yi, stressé wu, déglu ko, sa xel dellu si. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen, côté éducatif bi. Donc c'est vaste. Donc musique, li mu mën a jur, li mu mën a defar, li mu mën a boole dafa bari. Musique industrie la. Donc waaye nag teewul ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk ak sa point de vue.
Alors lan nga jàpp ni tey quand même bu ko artistes yi defee, mën nañu trouver solution ba nga xamante ni tey booloo bi nga xam ne moom la ñu bëgg dinañ ko am?
Waaw, je pense que ni ñu ngi ci artistes yi, ñu ngi koy def, ñu ngi def ay featuring. Donc artistes yi ñu ngi jouer ay concert di ci boole yeneen artistes. Donc te bu njëkk loolu amul woon. Et je pense que loolu c'est un grand pas. Donc au fur et à mesure lu ñuy gën a dem nag, mën na gën a yaatu, mën na gën a ubbeeku. Donc je pense que ni yoon boobu aussi yoon bu am solo la.
Alors gis nañu lenn tamit xale yi di ko def, muy cover, ndax gis nañu si Superman Love bi nga xamante ni bi nga ko génnee yàggul, ñu gis benn xale bu nga xamante ni daal dina koy cover. Mais dañu gis mu nekk benn stratégie boo xamante ni ñu bëri ci jeune talent yi soog a tàmbali dañ koy faral di def. Ndax jàpp nga ni tey compétence nekk na ci loolu?
Waaw, parce que konte boo gis rek si benn la tàmbale. Koo fi gis rek am nga ndorteel. Man au contraire, xale yi dama leen di encourager. Parce que waaw, ci cover yi ñuy def, dama leen di encourager, parce que léeg-léeg ma déglu cover boo xam ne mooy dàq man li ma way, wax dëgg Yàlla. Donc te loolu c'est quelque chose à encourager. Donc li ñu war a def rek mooy xale yi ñaanal leen, jàppale leen, encourager leen, parce que kii nekk ci benn yoon xamul lu muy fekki, bëgg-bëggam, volonté am ak ambition am tënk ko ba lépp. Amaana jàngoon na école bàyyi na, amaana jàng na métier bàyyi na, li mu yaakaar peut-être musique bi moo ko mën a may. Kon xale boobu kenn waru ko décourager, dañ ko war a encourager, ñaax ko, ñaanal ko, jàppale ko ngir moom it mu mën a atteindre ay objectifs am. Et que nag àdduna bi tey musique musique la rek, ku nekk ak ni nga koy dégloo ak nopp bi nga koy dégloo. Mais koo fi gis bu la waxee démbam fi mu jaar, da nga naan non, lii mënul nekk. Donc xale yi aussi, voilà, donc man dama leen di supporter, dama leen di ñaanal, dama leen di encourager, parce que bëgg-bëgg moo leen ciy jiital d'abord. Et que mën nañ bañ a am ay moyens, dugguñu ci école de musique, donc yooyu yëpp defuñu ko, mais ñi ngi dem, xam nga, en solo di ñafe, di mbëkkante pour devenir quelqu'un. Donc ñooñu nag leen war a ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak sutura ba seen yéene ak seen ambition ñu atteindre ko.
Mais Pape, ngir ma daaneel question boobu, ndax jàppoon ni tey artiste bi nga xam ne dafa tàmm maanaam tout le temps di faral di cover, di cover, ndax bu yàggee du ko indil maanaam lajj ba nga xamante ni tey du jënd texte wala sax mu toog di bind texte?
Waaw, mais àdduna moo avancé. C'est pas obligatoire que da nga war a woy rek, li nga war a woy da nga ko war a bind. Non, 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 affaire yi dafa avancé. Musique dafa avancé. Tey àdduna bi moo toll foofu. Bu njëkk ba boo daan interview yi da nga koy def télé, dina am une semaine wala 2 semaines mu doog a jàll ñu seetaan ko. Mais tey da ngay ñëw sa téléphone rek, mën nga ci def émission wala nga def live and direct, nit ñi seetaan la rapidement. Donc cover yooyu, mais kii def cover, c'est parce que da nga déglu benn morceau mu dox, soit xamuñu la, nga bëgg ñu xam la ba pare, ki ko way mu neex la, Yàgg nekk sa idole, nit ki dina nekk sa idole te doo ko xam. Tey ma Pape Diouf, xale yi dina am xale yoo xam ne dañ ma bëgg di ma suivre, lu ma génne dañ koy dégg, mais du ma leen xam. Donc tey boo génnee benn morceau, mais attends, ñu ne morceau bi kat neex na, buñ ko woyee mën nañ ci jaar ñu xam ñu, mais dañ koy woy, nit ñi xam leen laa nag. Fekk nag ñoom am na lu nekk seen dënn. Au fur et à mesure xam nañ leen. Léegi comme li xew léegi, affaire internet, affaire yi, nit ñi am nañu ay xale yi am nañ ay vues, comprendre nga? Donc ñu ngi leen di suivre, ñoom it dañuy am ay fans. Donc seen fans yi ñuy am di leen suivre, au fur et à mesure seen nag mébét mooy taxawal seen yoon, seen yoonu bopp, soit def benn single wala dem def benn featuring ak artiste bu mag mu may leen crédit nu jàll. Bu ñu paree nag, après ñu jël seen yoonu bopp. Loolu mooy àdduna.
Ci xale yi fi nekk, kan la ci Pape di bàyyi xel?
Du ma tudd kenn, dootuma tudd kenn. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal, di leen supporter, parce que ñoom ñëpp ay jeunes lañu, dañu bëgg a dem te vraiment am nañ détermination. Waaye su ma tuddee kenn rek dinaa blessé ñenn.
Alors est-ce que ubbi nga say porte tey pour képp ku nga xamante ni bëgg na def
Mais bien sûr, mais bien sûr, bien sûr, ubbi naa samay porte, maa ngi leen di conseiller. Ñi ngi may woo, ñenn ñi maa ngi leen di jàppale sax ñuy def ay single. Dama si dul feeñ rek. Man da nga ñëw sama soirée sax, woy ma dégg sa timbre vocal, ma ne la: "Mais lan mooy sa problème?" Nga ne ma: "Man amul budget pour def single." Ma jox la xaalis ne la: "Demal nga def single, bul ma tudd, bu ñu xam ne maa la jox nga def single. Lenn rek nga ma mën a defal, ma xam ne delloo nga ma njukkal, mooy sa single boo ko defee, bu génnee, demal defi promotion bi." Parce que loolu lañ ma defal man. Ñi ma dimbali musuñu bëgg ñu xam leen. Donc voilà, loolu quoi.
Alors monsieur Diouf, nga baal ma, balaa muy dugg certainement ci réalisation yi, rawatina ak album bi nga xam ne mooy Écouter ak richesse bi ci nekk. Tey en tant que père de famille, ban souvenir ngay rappelé wu vraiment ci moment boo xam ni Tabaski daan nga ko dund ak sa famille, Yàlla def tey xëy na sa waajur bu jigéen mu ngi fi, mais sa papa yan souvenir ngay fàttaliku ci moment de Tabaski boo xam ne daan nga ko dund ak ñoom?
Souvenir yu neex, ah oui, souvenir yu neex. Samay waajur, souvenir yu neex laa doon dund ak ñoom ci bésu Tabaski. Am na aussi ay souvenirs yoo xam ne neexul, parce que loolu mooy àdduna. Donc mais nag àdduna moom loolu mooy dundin. Ndax bukki dafa jooy, lekk ba suur jooy. Ñu ne ko: "Bukki, looy jooy?" Mu ne: "Dama xam ni xiif a ngi ñëw." Mu xiif ree. Ñu ne ko: "Bukki, looy ree?" Mu ne: "Dama xam ni regg ngi ñëw." Donc samay waajur, j'ai de très beaux souvenirs avec eux. Dëgg Yàlla, suma papa maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko aljana, Yàlla xare ko aljana. Alaaji Cheikh Diouf, ku bëggoon njaboot, ku bëggoon diine, ku fonkoon l'islam, ku bëggoon njabootam, ku daan sonn si njabootam vraiment.
Alors sa album bi Écouter génn, man vraiment bu ma tudd turam par respect, benn artiste bu mag sénégalais mu ne ma: Pape Diouf dafa mel ni album bi défilé woon pour moom, pour mu wane ni c'est-à-dire woy mu ngi ci moom ba léegi. Écouter, réalisation bi, richesse bi nga xam ne vraiment moo ci nekk, gis nañu li nga xam ne ni mooy géer ñi par exemple, Superman Love aussi, je pense que tendance la ba léegi. Lan la représenté woon pour yow du moment où que xëy na ñu bari jàppoon nañ ne am na beneen génération bu fi ñëw, mais je pense que Superman Love bi wane na capacité bi nga xam ne mu ngi nekk ci yow ba léegi?
Waaw congaan, man sama àdduna suma lépp défi la. Man bi ma juddoo, xàmmee, am 5 ans, xàmmee laa jël lépp si àdduna def ko défi. Bés bu nekk rek défi la ci man, muy su may liggéey, lu may def rek, bu dee projet, lu may def si àdduna rek défi laa ko def. Dama ci bëgg ndam. Lépp lu may def dama bëgg mu set sell. Lépp lu may def dama bëgg mu am solo, am importance. Donc loolu moo waral du ma xeeb dara sama liggéey, du ma ko xeeb. Bi may jàng métier, défi laa ko defoon. Su ma daan xëy di liggéey wala su ma nekkee chantier di liggéey, du ma tricher. Liñ ma jox ne ma liggéeyal lii, loolu tant que parewul du ma bien. Ba ci sumay sport, am na ultimatum boo xam ne faraa wala yegg, lu ma sonn sonn sonn, su ma yeggul foofu damay xëcc xëcc xëcc. Pour man su ma fa yeggul, défi bi lajj naa ko. Donc ba ci sama métier muy la musique, lépp lu may def rek, ba ci social su ma koy def, défi laa koy defee. Lépp lu may def si àdduna rek défi la, waaw.
Alors monsieur Diouf, xam naa temps bi bariwul, 5 minutes forcément moo ñu dese. Bëgg naa wax aussi li nga xam ne yaa ngi koy def ci social. Am ku ma doon wax, mu ne ma dafa gis ni relève bi nga xamee ni amoon na bu njëkk ci ñoom suñu papa yi, suñu bi demee noonu, réalité bi Pape Diouf di defee musique am jamono ji, nga xam ne mën na def musique 15 ans, 20 ans, même benn itam sax du xewi. Génération bi moom rek moo ko ci am. Lan moo la may loolu?
Waaw, man nag comme ni ma la koy waxee rek, Musique mooy suma métier, waaye nag bu loolu weesoo, dama ci concentré wu, xam ne lii mooy suma métier. Gis nga micro bii nga yore tey, yore sa internet, nekk site bu ñuy wax Seen Buzz. Personnellement, su ma lay déglu say interview, damay gis ci yow Pastef, sérieux ak volonté boo xam ne dama naan booy bi dafa mel ni buy wax mi ngi CNN. Je dis ça, Yàlla rek moo tax may wax, parce que am nañ tuuti expérience. Donc mais su ma lay déglu, soo may interview, sooy def say interview, dama naan dafa yow ni nga ni sérieux bi ma gis si ni ngay defee say interview, dafay mel ni que yaa ngi CNN di def émission. Et pourtant, mais est-ce que bi ngay toog yore site bu tudd Seen Buzz, wala soit nga yore Actu Info wala Dakar Live, mais est-ce que waxoo ne mais sama site bi mais mooy CNN, est-ce que gënul garaaw CNN? Parce que àdduna lépp mbëggeel la, àdduna lépp ambition la, àdduna lépp Pastef la. Donc man nag, musique mbalax laa donn, muy sama passion, di sama métier. Ma am ñu ma ci roy, ku mel ni tey Youssou Ndour, ma koy ñaanal Yàlla, suma mag jooju, Yàlla bàyyi ko fi, ndax sama yaay daf daan wax naan su la mbaax tëwee, àndal ak ku baax. Ma gis ci moom ay qualité, gis ci moom fulla, gis ci moom fayda, gis ci moom dal, gis ci moom nangoo liggéey, gis ci moom bëgg réewam. Donc ma roy ko ci loolu. Chaque jour damay sóoraale loolu suma àdduna. Ku mel ni El Hadji Baba Maal, ma gis ci moom même qualité yooyu. Ku mel ni Ismaïla Lo, ku mel ni Papa Thione, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, ku mel ni Oumar Pène. Donc tey ñooñu, ku mel ni sunu yaay Kiné Lam Mam Bamba Soda Mama Fall, sunu yaay Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga, ku mel ni sama sœur Fatou Guewel Diouf ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey xoolal Kumba Gawlo la diva. Donc ñooñu dañu jël musique sénégalaise, am fu ñu ko yóbbu. Foofu ñu ko yóbbu nag, ñun waruñu mujjee puso bi mu réer. Donc loolu dafa laaj liggéey. Gis nga, su ma génnee bitim réew di tëgg, ay tubaab tim ma, ma jàkkaarloog ñoom, ñii ma la tuddal rek laay xalaat, ndax fu ne dem nañ fa def fa jaloore. Waaw.
Sa temps moo bariwul. Mais Pape Diouf ak li mu doon témoignage bi la ñëpp xam, ñi la xam ñëpp, témoignage bi ñuy def mooy Pape Diouf dafa simple ba mu ëpp. Macha Allah, artiste international sénégalais boo xam ne dootuñu la présenté. Lu tax nga préféré être humble comme ça, simple, ba ñu bari seede nañu ko sànq ci ay témoignages yu fi jot a am, li ngay def ci social bari na. Mais toujours Pape, comme ni ko olof yi di waxee, boolewul dara ci wax. Lan moo tax loolu?
Waa congaan, simplicité du lu ma incarné, Yàlla moo ma bindee noonu. Mi ngi mel ni tey Yàlla bindee la nenn, nga bañ bind boobu. Man, simplicité ci man ak dal du lu ma incarné, Yàlla moo ma bindee noonu. Ci nag beneen domaine bu dee nag sama liggéey, ma war a yéeg sur scène def samay 2 heures de concert, li ma bëgg rek mooy boo mu seetaanee nga kontaan. Donc simplicité bi, Yàlla, c'est ma nature.
Mais Pape, nga baal ma, am na ñu ne jàpp ne xëy na artiste bi di entre guillemets di médiatiser sa bopp, say œuvre, say social yooyu dafay jaay souvent. Yow, lu tax opté woo di def comme ni ko ñu bari jàppee, par exemple?
Waaw, ça dépend. Am na loo xam ne mën nga ko médiatiser, mais am na loo xam ne jarul médiatiser, parce que pour man saabu warul fóot boppam. Gis nga tey boo yoree sa looy jaay ca marché ba, bi may génnee album écouté, album écouté bi muy génn, wala bi ma nekkee Prince Art, suñ daan génne album, bu ñu mësaan toog, bu ñu nekkee di réunion ci communication bi, nan lañ war a def, ñun dañuy focus ci non mais communication, communication. Mais Ngoné da doon wax ne Pape, communication bu bari jaru ko. Album cassette bu neex ci xol lay jóge, war a dellu ci xol. Xolal boo communiquer bu neexee, nit ñi dañ koy bëgg te doo ci sonn. Donc looy def rek di ko médiatiser jaru ko. Te léegi la média am, mais bu njëkk ba média amul woon.
Fi may jeexalee, xam naa li ma jël vraiment sa temps moo bari. Dama am sax pour continuer débat bi.
Bébé Bass, tey mënuñu wax Pape Diouf wala tudd carrière am, ñi la xam yëpp jàpp nañu ni wala xam nañu ni am na lu mu représenté lu bëree bëri, lu mu la encadré ci sa carrière. Boo amoon hommage boo may defal ci suñu jigéenu bopp, lan lay doon?
Waaw, xanaa mooy First Lady rek. Waaw, bébé sama soxna la, sama xarit la, yaay la, lépp la pour man. Donc ñu ànd nag, ànd boo xam ne àndu mbëggeel la, ànd boo xam ne àndu lislaam la, ànd boo xam ne àndu diggante borom kër ak soxnaam la, si nangoo déggam, topp samay bëgg, bàyyi suma ay tere. Lu ma bëgg moom bëgg na ko, mais lu ma bëggul rek bëggu ko. Donc sànq Ketchup mi ngi koy wax, mi ngi naan Bébé Bass amul jot, xanaa jotu Pape Diouf. Donc vraiment loolu nag chance la.
Kon yow gëm nga li tubaab yi di wax ni chaque grand homme il y a une grande dame derrière?
Mais loolu dafa leer. Gars yi nee nañ sax chaque grand homme y a une dame, y a une grande dame devant.
Mais complicité bi tamit jaaxal na quand même ñu baree baree bare. Peut-être ñenn ñi nga xamante ni dañuy wax que ni Pape Diouf ak Bébé Bass dañu am complicité bu nga xam ne jaaxal na ñenn ñi.
Waaw, mais loolu c'est normal. Et puis liñ naan xaw ma lu nuyoo ca ngoro ga, xaw ma feeñ na ca sëy ba.
Lu nuyoo ci ngoro feeñ.
Voilà, donc sama complice la, ma nekk aussi complice am. Donc noonu la demee.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf rek yi. Kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa. Jaa ngeen jëf.